على من علي ولا سسدي
Tey nag ñoo am benn émission spéciale, ndax xam nga ni seen télévision Mafatihul Bichri TV jamono yële lu mel ni daaw daaw jóg daan nañ génn si gox yi lu mel ni Thiès ak Bambey ak Touba. Wante tey suñu borom dogal seen télé Mafatihul Bichri TV teew fii si Khombole, quartier Ndiayène Gueye, fekk si fi daara ji nga moo di Xidmatul Xadim, fare fii si kër sëñ Mbacke Madina, di ay gars yu jàmbaare lool. Waaye nañuy bàyyi rek incha Allah ngeen daal teewlu kuréel bi, incha Allah buñ si noppee rek ñu jublu si waxtaan bi.
أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من سوائر ومن غيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من سوائر ومن خيوب. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من سوائر ومن خيوب. زالت بحق وإلهي مغفرة من جملة المناهي.
Ci gox bi ñu nekk, gis suñuy waajur nekkoon ci liggéey bi, dañ ko doxal, ñun tamit ñu màgg fekk ci loolee, ñun tamit ñu ànd kook ñoom. Gis tamit suñuy magi taalibe yoo xam ne tamit saa su ne ñu ngi nekk ci liggéey bi, nekk ci liggéey bi Sëriñ Tuubaa bi. Moo tax kat ñun tamit ñu daal di jug taxaw ne kat maam lii kat kon war na ñu taxaw ñun tamit ci gox bi ñu ne, gën a fëddalaat suñu laxasaay, gën a jaajuwaat bu baax a baax a baax, gën a liggéey Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, ndax dañ cee juddu fekk suñuy baay ñu koy def, fekk suñuy mag ñu koy def, fekk suñuy waajur ñu koy def. Kon nag war na ñun tamit ñu nekk ci yoon woowee.
Waaw sëñ Ahmed, loolu moom dinañ sawar ci tontu ci lool, ndaxte maanaam ñun sunu jàng maanaam yemu ci Daaru Xuddoos rek, maanaam ci eer yi mag ñëpp dañ ciy jàng. Waaw, maanaam ku ci mel ne tey jii boo demee di nga dégg comme niñ ko mën a jàppee, maanaam du waa Daaru Xuddoos, wante ñoom sëñ Abdoulaye Diop instant ñu jàng loo xam ne suñ ko xoolee mu dëppoo ne niveau kuréel gi yegg na fa, dañ koy jàng. Lu ci mel ne ay daaju sëñ Mayib dañ koy jàng, daaju sëñ Abdou Khadre Gassama yi nga xam ne moom lañ doon jàng sànq, lu ci mel ne Baye Alioune Fall, Baye Moussa Kébé ñooñu noonu seen i daaj dañ koy jàng ngir maanaam ba mag ñi daal mën naa ne amuñ ci frontière, mais li ëpp sunum jàng nag waa kër sëñ Massamba la.
Sëñ Ahmed, di la ñaanal bu baax tamit fi nga xamante ne fa nga bëgg yàlla na ko yàlla yokk, fa ngeen bëgg a egg yàlla na leen fa yàlla eggaleel. Ñii nag dara gën ñoo neex ci ñoom lu dul li ñu boole seen bopp. Tey boo seetloo daayira yi boole nañ seen bopp ngir liggéey Sëñ Tuubaa, te xam ne loolu moom digalu suñu borom la, ndax moo ne nañ jàpp ci buumu yàlla ki te bañ a tàqali ko.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Mbacke Dieye, jërëjëf Serigne Mor Mbow, jërë ngeen jëf yéen mbokk taalibe yi. Moo doonoon seen émission ziar daara yi. Te ñu fekk seen waa daara Xidmatul Xadim fare fii si Touba Xombol, quartier Ndiayène Guy, kër Cheikh Ibrahima Mbacke, moom sëñ Modou, moom sëñ Mbacke Madina, moom sëñ Modou Moussa.